Altine 23 siw Tamxarit atum 1444 sa gàddaay ga. Mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaar yi marax gi. Li ci gën a fës di wàllum wér-gu-yaram, ginnaaw bi nga xam ne tëj nañu hôpital Le Dantec, fi nga xam ne moom la ñuy taxaw a jale si nag ca hangar bu Ujaaj yi foofe ca aéroport international Léopold Sédar Senghor lañ koy daal di amale. Bërëb ba nag daan na yemb ngir mën a dalal ñi nga xam te ne bi ñoo di way tawat yooyee. Àllarba lañ fay mën a daal di commencé dal 24. Mame Seynabou Babou demoon na fa def fa gëstu, nañ ko teelu si njëlbeenu xibaar yi. Jafe-jafe yoo xamante ni bi ñu ngi koy daal di dund ñoom liggéeykatu Expresso gi nga xamante ni bi nay nekk ci jafe-jafam koom ba lu jege 50 si liggéeykat yi ñu nar leen a daal di dàq nag. Ñoom nag amal nañu tey ji ab toogaanu ñaxtu ca buntu kër googee. Li nga xam ne jàpp nañ ko ne daa am lees waxul ci li tax ñu war leen a dàq, waral nag ñuy sàkku ay leeral ci ñi nga xam ne ñoo jiite kër ga. Ñu ngay sàkku ñu gën leen taxaw di ñi nga xam ne ñooy yeewoo ca cité Akis, diwaanu Bambilor. Nawet bi ko amee gu métti la ñuy wéy di dund, ndox mu nangu seen kër, ñàkkum assainissement moo ko daal di waral. Ñuy sàkku si promoteur ba mu war wàccoon teg li mu warloo ak ñoom di wàllum assainissement ak yoon yoo xamante ni bi yu baax la ngir ndox ma mën a dem. Nañ ci ànd ak Babacar Seck. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës si biir la jotaay yu xibaar ñees gis ñu def si faram fàcc. Ñu doore kook lañ ko junjee ca bopp ba, wutali aéroport international Léopold Sédar Senghor, di wax lu jëm si li nga xam ne moo di wàllum wér-gu-yaram ak ñi nga xam ne ñu ngi jégalu foofee, ñu ànd fekk moom seen baaw.
Ay dem ak dikk, ay tapis yu ñuy lal ci dër bi. Hangar des pèlerins nekk léegi centre de dialyse, daanaka lépp yemb na ngir dalal waay di feebar yi jóge hôpital Aristide Le Dantec. Ay salle yu ñu defar ba noppi, matelas, générateur u dialyse, télé yiile moom la ñu gis ci box yi. Ci buntu box bu nekk ab lavabo.
War nañ saytu ndox mi fi ñëw jóge ci ville bi, est-ce que baax na? Bu duggee ci suñuy machine ba pare génn, est-ce que baax na pour être apte à être utilisé comme eau de dialyse? Ci lañ def prélèvement yi, désinfecté machine yëpp, désinfecté boucle bi yëpp, désinfecté li ñu indeegum ci générateur, calibré leen, positionné télévision yi, positionné lal yi, positionné machine bi. Circuit électrique bi yëpp dañ ko réviser, circuit bu bees bu indépendant lañ fiy def bu bokkul ak lu fi ne.
Ay réglage rek moo des. Directeur bu développement bu Carrefour Médical di xamle ne àpp biñ leen jox dinañ ko respecté.
À ce jour, suñu xel dal na. Cahier de charge bi ñu joxoon Carrefour Médical dina ko respecté comme ni ko respecté d'habitude, avec les normes qui sont des obligations en matière de dialyse. Pour centre bi, ku fi dugg xam ne moo mucc ayib centre bi ñu jógee muy Dantec. Lu mucc mucc ayib aussi day obéir à des normes yoo xam ne sécurité patient bi def ci ne ak responsabilité traitant yi def ci ne. Donc moo tax tout ce qui est critère de qualité en matière d'électricité, en matière d'eau de dialyse, en matière d'équipement, dañ koy saytu ba même sot.
Lu ëpp ci liggéey nag daanaka pare na. Li des rek mooy ay générateur u dialyse yoo xamante ne dina jóge Dantec ñu indi ko ci hangar biile. Waaye yi feebar nag, àllarba biile dinañ mën a ñëw fiile ngir tàmbali seen paj.
Di ko jaajëfal Mame Seynabou Babou, mu ngi àndoon ak Sidi Niang foofu ca hangaru Ujaji ca diwaanu Léopold Sédar Senghor, aéroport ba war a daloo way tawat yi jógee la Dantec àllarba ji ñu daal di dëgmal. Ñu daal di wutali kërub liggéeyukaay gi nga xam ne moo di Expresso ak jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum koom ba lu jege 50 ci liggéeykat yi ñu nar daal di leen di dàq ci bërëbu liggéeyukaay boobe nag. Ñoom nee nañu daa am lees waxul goo xamante ne bi moo lax si dàq gi ñu leen bëgg a dàq, waral nag ñu toogaan ñaxtu kër googee, sàkku ay leeral ci ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi. Ñu del si waat seeg Amadou Bari.
Ñu takk brassard yu xonk, yore ay banderole, ñu bind ci nag ay slogan ñaawlu dogal direction bi fas yéene dàq lu mat 50 nit. Liggéeykat Expresso mer ba futu, di ñaawlu nag ba fu mu yem bi li dogal. Ginnaaw buñ jotee notification dàq liggéeykat ci aljuma ji, liggéeykat Expresso xëyee tey ci suba ak sit-in ci siège compagnie bi ngir nag ñaawlu mesure bi ñu koy duppee yàkkamti te amul dara li koy firndeel.
Li waral situation bi Mooy Expresso Sénégal, benn directeur bu xëy rek mu ne day toroxal doomu aadama yi. Naka nga mën a demee ci inspecteur bi ne dama am problème? Inspecteur bi: "Ah, da nga am problème, ah ok, kaay kaay ñu xool." Noonu la ñuy def, noonu la ñuy lijjantee réew mi. Man mën naa créer sama entreprise, xool ne gars yi bëgg neexuñ ma, ma ne leen non, maa ngi difficulté économique. Amul benn support, amul benn document. Suñ la laajee document bi, nga ne doo ko génne. Après nga ne gars yi nañu génne les solutions. Ban dëkk lañ ne? C'est pas possible, loolu mënul nekk.
Syndicat liggéeykat yi di soupçonné nag ay sabab yoo xam ne waxuñ leen ko pour dàq sénégalais yi.
Dañu gis ay jëfin, dañu gis ay sénégalais yoo xamante ni dañ leen jëlee, yóbbu leen frigo, dugal indi ay indi soudanais. Loolu suñu xel mënu cee ñàkk. Tey koo xamante ni bëggoo affaire bi leer, mais jox ñu document yi, génneel document yi ñu xool lan la. Pourquoi génne woo document yi? Yow am nga difficulté, mais yow ki nekk difficulté moo am avantage sax génne ne xool leen, génne Sénégal, dem télé ne leen xool leen ni ma nekkee difficulté. Su boobaa ñun ay experts lañ, ñu débattre ci loolu, du problème.
Yile liggéeykat fas yéene wéyal seen xeex ba seen mbébét daal di sotti.
Dañuy continuer suñu plan d'action. Jamono ji suñu secrétaire général ak ñenn délégués yi ñi ngi fële ARTP ak ñoom ñi suñu ñëwee ñu jël ak plan, définir un plan d'action boo xam ne dañ koy dérouler, bañu ñu ci dara. Parce que tamit ku ñu soo gisee réaction ñii nga xam ne li ñu dund sonn na plusieurs années, ñi ngi accumuler lu bare bare bare. Lii du coonooy benn fan de, ay at la, coonooy at la. Dinañ ko xeex ba mu jeex.
Si ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg dàq, syndicat bi di xamle ni ay liggéeykat yu am seen contrat li ñu ngir saafaral mbir mi. Ñoo ngi interpellé nag nguur gi jaarale ko ci jëwriñ buñ dénk wàllum télécommunication.
Jaajëfal ko Amadou Bari. Cité Bellevue moom taar ba kenn seenatu ko fa, ndox ma nangu kër ya, askan wa wéy di dund jafe-jafe yooyu nga xam ne ba nii nag gisuñu kenn koo xam ne wàllu na leen ak jàppale goo xam ne war na leen jàppale. Ñenn sax dañoo mujj mën dañoo génn liggéey, seen i biir kër la ñuy daal di liggéey. Ñu ngi woo ba léegi kilifa yi ngir ñu taxaw leen nu mu gënee mucc ayib. Ñu dem ba boobu lay cité ànd ci ki nga xam ne moo di Mamadou Sy ak Bara Sow.
Boo dugg si ci cité Bellevue bi, bruit moto pompe yi ñoo lay teeru. Ñi fa dëkkee nag, ngir ñu mën a jot ci seeni kër, faaw ñu xuus ci ndox mi. Khady Niang Sylla, bés bu nekk laata muy dem liggéey si, faaw rek mu génne ndox bi nekk ci këram. Mu doon nag ab routine.
Ñun li ñuy njëkk a def mooy branché pompe immergée ci cour bi di pompe ndox, parce que mur bi ci gannaaw saa yu feesee ndox rek, ndox bi day jàll ci suuf di dugg suñu biir kër yi. Mën naa toog sama kër di liggéey, mais yenn saa yi foog nga dem. Nii la ñuy génnee, yore carax, sol bot, yore butéel ndox. Boo yeggee ba ci biti nga raxas sa ay tànk, jël oto dem.
Gannaaw 17 at, cité bi mu ngi jànkontelaat ci ay jafe-jafe. Maam Khady Badiane di naqar loolu ni mel, moom mi li di xamle ni ñenn ci ñi fa dëkk daanaka jóge nañu fa.
Ñun nelawatuñu bay yandoor, mënatul nekk. 17 ans après, voilà la situation. On dit que c'est maîtrisé, c'est maîtrisé, rien n'a été maîtrisé. Am na ñu bëri nekkatuñ fi. Ñun ñii nga xam ne mënuñu bàyyi suñu kër yi ñoo fi ne, te suñu amoon leneen aussi jël.
Dramé Seck ñëwoon ngir mu mën a seeti bàjjenam, waaye munta jàll, moo waral mu daal di def demi tour. Appel la mujjee def ngir wax ak moom.
Dama jaaxle parce que foog naa ne depuis le 5 ndox bi dem na. Ma ñëw di seet sama bàjjen, mais mënu ma accéder. Ah, damay départ nii, dama woote ki nekk si kër gi foofu, ne ko waxal sama bàjjen ne ko mënu ma accès, te bien que 4x4 laa yore, parce que 17 ans pour trouver une solution pour évacuer l'eau, mais c'est impensable.
Ñi dëkkee ci bile gox, lu ñu bëgg moo di ñu daal di rek raccorder cité bi ci système de canalisation bi yóbbu ndox taw yi. Situation bi yàgg na te métti na ci gis-gis Khady Niass.
Li ñuy laaj mooy une solution pérenne, une solution structurelle, parce que tamit pompe dem déwén mu ñëwaat, te lii nii am nii ñun dañu alerté depuis 3 ans. Dem nañu ONAS, bind nañu ay lettres ministre de l'assainissement. Donc bu ñu ñëwee tey daat ne ah mais c'est extraordinaire, on s'attendait pas à ça. Nous on s'y attendait parce que waxoon nañ leen ko.
Ca cité Bellevue, ndox mi mu ngi wéy di nekk ci mbedd yi, donte sapeur pompier yi ñoo ngi foofu. Ab collectif nag daal dina juddu ci bile gox ngir rek ñu daal di jël revendication ñi fa dëkkee, fexe ba situation bi soppeeku.
Loolee waa cité Bellevue di joytu wala cité Akisit sa Bambilor, moom mi la ñuy daal di joytu ndox mu nangu seen kër, ñàkkum assainissement nee nañu moo ko daal di waral dem ak dikk gu jafe foofee. Joxuñ baaraamu tuuma seen promoteur. Li ñuy daal di sàkku nag mu joyanti mbir yooyu ni mu gën a gaaw. Wàcc nañ ci mbedd mi ñaxtu ko ca fekkee Babacar Seck.
Ñi dëkkee ci cité Les Akis ci Bambilor, ci jafe-jafe yu jéggi dayoo la ñuy dund bi nawet bi dooree ak léegi. Ñoom ñu ngi wax ni seen cité boobu amul réseau d'assainissement ak ay yoon yu nit mën a jaar.
Mais dafa laal cité bi yëpp, jaxase koñ yi, tuur fa ay latérite. Tey ji koñ bi mu tuur fi latérite, koñ bële mu laal ko suba, ginnaaw suba mu nangam. Les gens sont fatigués. Kër yi dafa salté, xale yi amuñ fu ñuy foowee, xale yi dañuy tilimal kër gi, yooyu dañ fiy bëri. Latérite bi lu tax mu garaaw mooy latérite bi da nga gis ay mag ñuy daanu si latérite bi, daanu. Lu may waxuma caaxaan, ay daanu, ay mag ñuy daanu, xale yiy daanu, mais dafa ñaaw. Et puis xoolal koñ yi nga xamante ni que ay nit ñoo xamante dañuy dajale seen xaalis, xamoon nuñ ko amee.
Kaaraange, ay bërëb yu xale yi mën a fowee wala fu ñu jaamoo Yàlla amul foofa ca cité Les Akis yi nga xam ni ndox mi bari na fa, njombe bu nekk mën faa am.
Ndox mi nii mu mel 2015 ba léegi amul changement, soppikuwul. Yirim benn yoon la fi mës a ñëw, boobu ba léegi ñoo ngi koy woo ci ndox mi nii mu mel. Ñun suñu doom yi di jàngi amuñu fu ñu aw ba jàngi, suñu doom yi amuñu fu ñu dem football, suñu doom yi amuñu fu ñu taxaw basket. Fépp ndox mi yëpp fii yëpp dafa fees dell ak ndox, cité bi yëpp dafa fees ak ndox, kër goo dugg mi ngi fees dell ak ndox. Mbott yaa ngi fi, kenn mënut a nelaw guddi ndax ay mbott. Booy dox sax da ngay mbott. Kër yi dañuy dugg, wóor na Yàlla am na kër yoo xamante ni ndox suuf yi dañ ciy génn. Bari na fi kër yoo xam ne ndox suuf dañ fiy génn, te loolu wóorul ndax fi ay tool la woon. Ñun budul ñun sax di ngir xale yu ndaw yii ak suñuy jëkkër, li ñu amoon yëpp def nañ ko fii te gisuñu nag benn changement.
Ñi dëkkee ci cité Les Akis ci Bambilor, lenn rek li ñu bëgg mooy promoteur bi di Telium jëfe digle yi nga xam ni amoon na ko ak ñoom ngir ñu mën a dund ci cité ba ak jàmm.
Babacar Seck. Ñu daal di des ci ndox mi ba léegi ak jëwriñ yi nga xam ne moo yor saytu gi, Serigne Mbaye Thiam, amal nay tànki nemmeeku ca diwaanu Tëngéej ngir daal di saytu caniveau yeeg sécurité gi nga xam ne moo war, waaye tamit yooni ndox yi ngir ñu daal di mën a yóbbu ndox mi fu mel ni Lac Rose ak bërëb yi nga xam te ne bii fa la war a mën a dem ngir saafara jafe-jafe yi nga xam te ne bi askan bi ñu ngi koy daal di dund. Bokk na ci it gën a yaatalaat yoon yi ba fu mel ni Déni Biram Ndaw daal di neex a dem. Ay kàddu moom Serigne Mbaye Thiam, ñu teewlu ko ak Babacar Seck.
Ndox mi jógee boori Bambilor te benn ci ndox moomu di jógee ba ci plateau de Thiès yi, Ndiass, Bambilor ak yoon bi jóge boori Kounoune, ñoom ñëpp fii ci Lac Rose la ñuy ñëw, mooy seen voie naturelle. Lac Rose mooy fi nga xam ne fa la ñuy dem, parce que looloo tax sax lac bi mën a am ci ay at. Waaye ndox mi ñu am démb dafa bari, parce que maire Niaga Tivaouane Peulh mi ngi may wax ne depuis 25 at gisuñu doole ndox ak quantité ndox bu mel nii di ñëw fii ci lac bi, di ñëw fii. Donc gis nañ ne donc benn canal lañ war a def pour rétablir ndox mi. Dana laaj nag xëy na yeneen lotissement yi ñu seet ko nan lañ ci liggéey ak ñi nga xam ne ñooy def lotissement yi pour yoonu ndox mi ñu bàyyi ko. Beneen bi tamit mooy gis nga ndox mi bi mu ñëwee, yoon wi nga jógee mooy jóge fii di dem boor yi Déni Biram, yoon boobu dafa coupé te yoonu ay am dëkk yooyu am nañu fa yore ay oto, am na ay camions yu fii aw tamit pour xolom si. Loolu liggéey bu jàmp la boo xam ne bii mooy genre liggéey yoo xam ne nag moom la plan Orsec di jël en charge. Loolu moom danañu def rapport bi pour plan Orsec ñëw ak ay entreprise seet nan la ñuy rétablir rapidement yoon wi nga xam ne moom la oto yi di war a aw. Bi fi dara amulee, fii yëpp nekkee àll, ndox mi su daan ñëw ci biir lac bi la daan ñëw. Fi dara nekkulee. Léegi nag tiitaay yi nga xam ne moom la ñu am mooy nit ñi di jël leneen lu dul ndoxu taw di ko ci def.
Ñu jógee foofee ba léegi des si ndox mi ca diwaanu Ndar Géej ak waame gi nga xam te ni dund nañ ko si taw yu mujj yi. Jor ñu yor wàllu mbir réew mi Antoine Félix Diome amal na fay tànki nemmeeku di xam ne yokk nañu li nga xam ne moo di moto yi pompe ak lépp loo xam ne moo di jumtuwaay ngir daal di saafara jafe-jafe yi nga xam ne askan ñu si bëri ndox mi nangu na seen kër foofee ci diwaanu Ndar. Ñu fekk fa Momar Alice Niang ak Matar Seck.
Gannaaw taw yu bari yi nga xamante ni daanu na ci diwaanub Ndar, jëwriñ ju ndénk wàllub kaaraange réew mi mi ngi woon ci diwaan bi doonoon nemmeeku bërëb yi nga xamante ni ndox mi dañ leen sonal. Profité nañ ci dellu si waat ci solos.
Plan Orsec.
Li tax ñuy déclencher plan Orsec mooy dañuy fexe ba lu nguur gi mënoon a def benn wala ñaar, ñu gën ko baral, waaye tamit boole doole service su état bi yëpp di ci waxtaan ak askan wi ngir xool nan la ñuy saafaree jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu jànkonteel. Loolu moo waral tey la ñu tàmbalee nii ci Ndar.
Jëwriñ ji xam ne ni fileeg suba moyens yi daañu ko yokk ngir nag mën a saafara jafe-jafe askan wi.
Bi ma ñëwee fii ci Ndar ba visiter fi nga xamante ni mooy Jaminaar, station ba fa nekk, visiter fi nga xamante ni mooy bassin bi nekk Pikine 700, visiter fi nga xamante ni moom mooy Sor Diagne, jeexalee fii ci Daaru. Li nga xamante ni moom lañ fi seetlu, jàngat ko fi, waxtaan ko ak population yi, mais jël ko tout de suite comme décision avec ñi nga xamante ni ñooy sapeur pompier ak ONAS, mooy dañu war a yokk, gën a baral ni nga xamante ni moom la ñuy pomper. Moo tax ci saase dama joxe ndigal ni fileeg suba am na yeneen pompe yoo xamante ni dinañ ko indiwaat fii ci diwaanu Ndar ngir fexe ba ndox mi nga xamante ni mi ngi ci kër yi wala nekk ci diggante kër yi, ci mbedd yi, ñu gën ko mën a gaawal ngir pomper ko mu dem ci dex gi wala mu dem ci géej gi.
Jawriñ ji njënk wàllub kaaraange réew mi di waxit ci wàllub sensibilisation ci nit ñi nga xamante ni dañuy dëkke ci bërëb yi nga xamante ni yoonub ndox la.
Jóge Ndar wàcc ba Louga, wax lu jëm ci mbay mi. Ginnaaw taw bi bu bari boobee saafarawul benn yoon jafe-jafe yi nga xam ne mbayum dër ci genn wàll gi ñu ngi koy daal di jànkonte, rawatina soble si nga xam te ne bi teg ko gët jamono jafe na, waaye tamit as néew si ñuy teg gët it njëg ya doy na waar foofee ca diwaanu Louga, donte poto nga fa ak lañ fay bay soble mu bari lool. Yenn ci baana baan yi ne soble si ñuy gis dalul seen xel. Seeku Diallo.
Soble mooy produit bi gën a rare ci marché bu Louga, te lu tuuti liñ fa mën a fekk, qualité bi baaxul, te ay njëg yu cher a cher lañ koy jaayee.
Soble bi moom, wax dëgg Yàlla, dafa seer. Fuñ koy jëndee moo seer. Boo ñëwee, il faut nga fay ay paas, fay ay transport, doog a indi soble bi. Waaw, moo tax ñu koy jaay prix lu yomb. Ci bi ñu ngi koy jaayee, xam nga lii daawoon nañ ko jënd ci béykat yi, kilo 15 lañ ko doon jënd ci béykat yi. Léegi nag béykat yi ñu ngi ñu koy jaayee kilo 50. Démb na dañoo monter seen soble, nee nañ soble daa jeex, amul. Ñu jëndee ko ci àll bu ñuy wax Potou lañ ko jëndee ci kaw bascule 400 francs.
Jaaykat yi nag, solution bi ñu jël mooy ñu daal di jaay détail, te ñetti doomu soble yi gën a tuuti 100 francs lañ koy jaayee.
Waaw, mbicc daal lañ am ñun, moom la ñuy jënd di ko jaay mbicc. Lii mooy soble mbicc, 300 laa koy jaay. Ñu ngi koy jënd kay ndax gisuñu leneen.
Soble bi nii, soble bi amul de. Heure bi démb noo ngi daw fu nañ jëm fa, amuñu dara. Gis nga ko nii ci la 800.
Mu doon situation bu jafe lool ci client yi.
Soble si seer rek. Mbir mi fi mu ne seer na, fi mu ne ñu ngi bëgg a dee. Suñu njaboot gi fi mu ne nii, yéen wax dëgg Yàlla, buñ xëyee sax duñ départ sax duñ ko am. Jigéen ñi sonn nañ, dee nañ.
Ci fàttali, département bu Louga am na benn partie bu am solo boo xamante ni mu ngi ci zone des Niayes bi, nga xam ne askan ya fa yeewoo lu ëpp ci ñoom ci mbayum dër gi la ñu yëngu.
Seykou Diallo di ko jaajëfal. Waaye ba léegi ñu des si loolee nga xamante ni moo di soble si ak njëglu doy waar li nga xam ne gis nañ ko si yenn jaay yu mel ni diwaanu Touba Mbacké, ñu ko fi doon jaayee ay kilo yoo xamante ni bi daanaka njëgub saaku la. Loolee nag, ñi nga xam ne ñooy jiite dëkk bu tedd ba di Touba daan nañ koy ñaawlu bu baax a baax. Ki yor kàddu xalif général des mourides, Serigne Bassirou Abdou Khadre, daan na si soññee bu baax ñi nga xam ne ñoo di jaaykat yi foofee, ñu xam dëkk bi ñu nekk ak li nga xam ne moo ci war ni jàppale askan wa, te ñu daal di bañ a xool rek li nga xam ne moo leen arrangé ngir lu dufal seen poos. Ay kàddoom ñu teewlu ko góor Ndaglo Thierno Faye.
Ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di suñu mbokki commerçant yi, ñoom itam am na lu fi xewoon fan yii, mooy li ñu tuddee zuxtikaat. Boo demee ci Ibnu Asir mi wax ne zakka li xaddi thamanin aw dayni aynan bi shartil xawli lil aslayni. Ixtikaar mooy koo xam ne day jël marchandise di ko denc ba mu seer, mu di ko génne. Loolu xam ngeen ne am na jafe-jafe, rawatina rek lii fi amoon fan yii. Loolu nañ xam ne dëkk bi dëkku yërmande la, ndax ku fi dëkk rek, ku fi dugg rek am jàmm. Bari na loo xam ne itam may nañ ko Tuubaa te mayuñ ko yéen dëkk yi jël. Loolu nag Sëriñ Tuubaa mu dëkk la tax. Kon nag nañ xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fii Sëriñ Tuubaa ku bari yërmande la, bu soñoon kenn du tumuraanke. Xam ngeen lépp lu xew ci dëkk bi sax, balaa nguur a ñëw mooy njëkk yëkkati àll boppam teg ca.
Kàddu yoo xam ne sëriñ bi yëkkati na ko niki démb jëm si waajtaayu màggal ak Tuubaa gi nga xam ne moom la ñu daal di dëkkmal. Daanaka 23 jàpp 4 mooy dox suñu diggante ak bés bu mag boobee. Sëñ Bassirou Mbacké ibnu sëñ Abdou Khadre daal di yeesal kàddu yu xalif général des mourides sëriñ Mountakha Bassirou, soññee bu baax nag si li nga xam ne moo jëm si wàllum ndox mu sell ci dëkk bu sell ba di Touba ak li nga xam ne moo di waajtaay wi ñu daal di dëkkmal. Taxawaayu Touba ca kanam bokk na ci li nga xam ne rafetlu na ko waajtaay wi fu mu toll. Ñu ànd seeg Gora Ndaglo ak Thierno Faye.
Ci wàccaayug màggalu Tuuba gi ñu dëgmal édition 2022, dëkk bu sell bi di waaj lu ni mel, tax ki ngàlloo kàddu xalif général kullu murit defub déclaration. Cheikh Bass Abdoul Khadr Mbacké xamle ne 18 ci weeru safar loolee mooy tey communauté murit bi lee.
Xër nag ñaar bu duggee ci mbir rek mën na ci indi dara, ndax da ngay gis ñu dem bay waajal màggal gi, borom di fàtte bisu màggal gi, dajale alal ju bari di ko waajal màggal gi, te bisu màggal gi ak sa doole jeex wala doo ci mën a def ju bari. Loolu mbirum seytaan, seytaan mën na ca tàbbi, ndax nañ xam ne lii ndigal dëgg dëgg nag mooy màggal gi. Léeg-léeg lu baax la, lu baax nag.
Ci noonee ki ngàlloo kàddu xalif général kullu murit yeesalit bëgg-bëggub xëcc ndox mu sell mile ci dëkk bi di Touba.
Yërmande ji na gën a dolli ko ci nit ñi, te xam ne sëriñ bi fu mu toll rek yërmande nit ñi day xalaat ba soñoon ñëpp la ci jàmm, ba soñoon fitna ji nit ñi nekk ci ndox mi ñëpp jub ca jàmm.
Ci lu jëm ci wàllum mbënd yi ñu nemmeeku ci dëkk bu sell bi, Cheikh Bass Abdoul Khadr Mbacké rafetlu taxawaayu association Touba ca kanam, ginnaaw ba mu jàppee ne liggéey bu am solo ci la ñu nekk.
Dëkk bi dafa li ma leen wax rek, daanaka moom la koy lijjanti woon 100 milliards wala 200 milliards ci assainissement mënu ko gis ngir ñëpp mën a tàggoo lii ba mu jeex. Waaye xëy na lii ñu ci tàmbali nag, bu àggee dana ci indi woyofal.
Touba di waajal tukkib Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci géej gi, tax Serigne Bass Abdoul Khadr Mbacké sàkku ci umma islamique bi ñu taaral bés boobu lii.
Jaajëfal ko Gora Ndak Lo. Ñu wax lu jëm si wàllum politique ak élection présidentielle yi nga xam ne moom ñu daal di dëkkmal. Yenn si l'opposition bi doon nësër am benn candidat, waaye waa grand parti ñoom daa mel ni jubuwuñu googule xalaat. Waral Alaaji Malick Gakou mi jiite kuréel googe samp ndëndam. Ñi nga xam ne ñoo far ak moom di ko layal, di jàpp ne sax mooy candidat bi ëpp ab taxawaay ci lango ko politique si wàllum l'opposition bi. Fallou Gueye kenn la si ñoom, moo nekkoon ganu ko mi ngi Maram Ndiaye, dellu si waat na si lu bëri ak tolluwaayum politique réewum Sénégal. Ñu teewlu jukki bi.
Waaye Yewwi Askan Wi di wan ni rek wan nañ ginnaaw élection député yi nga xam ne rek moom la ñu génn. Ñoom ñëpp ci présidentielle bi la ñu teg gët jamono jile. Ousmane Sonko doon candidat, Khalifa Ababacar Sall doon candidat, waaye tamit Malick Gakou. Ñoom ñëpp bëgg a wuutu ki nga xam ne rek moom moo di njiiti réew mi Macky Sall. Lii di firndeel ni benn candidat képp ci biir Yewwi Askan Wi mënul nekk.
Bu ñu jëlee benn candidat Yewwi Askan Wi, ñu xalaat ni léegi dañuy def primaire, ñu def primaire, ñu ni Malick Gakou mooy candidat Yewwi Askan Wi. Ñu dem ci candidat Yewwi Askan Wi, ci Malick Gakou nekk ko, ñu dem parrainage, ñu dem ci parrain, Conseil constitutionnel bloqué candidature Malick Gakou comme ni mu ko defoon 2019. Yewwi Askan Wi fu mu jëm? Dootul am candidat, te loolu musiba lay indi.
Moom responsable politique ci Pikine, bokk yi tamit ci cellule communication bu grand parti, du wax ne rek jamono jile candidat bu gën mooy ki nga xam ne rek moom mooy njiitam di Malick Gakou.
Malick Gakou ci jaar-jaaram kenn musta gis lenn lu nu mën a sikkal Malick Gakou lu dul ni dafa bari jàmm. Nit koo xam ni dafa bari jàmm kese lañ koy sikkal, mooy sikkam. Donc kooku dana war a jàpp ni parce que jàmm rek la ñuy woote, jàmm rek la ñuy ñaan. Kon ki nga xam ni mooy candidat bi nga xam ni c'est un candidat naturel, Malick Gakou moom candidat naturel la, du candidat boo xam ni dañ ko war a laam-laamee war. Non, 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 naturellement ñëpp xam na ni Malick Gakou dafa war nekk candidat présidentiel yi di ñëw.
Kon déggoo amul ci candidature unique ci biir Yewwi Askan Wi, amul tamit ci li nga xam ne rek moom mooy cumul de mandat, ndaxte moom mile àndu ci benn yoon.
Mooy man mosuma d'accord ci cumul de mandat. Dama ne warta am parce que population bi egg nañ foo xam ni ñëpp war a, on est d'égale dignité. Nit ku nekk war naa mën a liggéey. Bi bari na bari boo xam ne chantier, un pays en chantier, dañoo nekk dëkk boo xam ne dafa nekk en chantier, liggéey bi dafa metti, dafa bari. Donc kenn warta cumuler benn liggéey, ay liggéey. War ngaa yor benn liggéey doxal ko, keneen yor beneen liggéey doxal ko. Ca loolu moo li nga xam ni moo war a am.
Waa grand parti nag, suñu xool Assemblée nationale bu ñu génn, amoon nañ ci ñett député, waaye bii yoon amul benn député boo xam ne rek tabb nañ ko bu bokk seen biir parti bile.
Ñoo xam ne dañuy doon ay
Xibaar yi biti réew, ñu doore ko ca réewum Mali ak ki nga xamante ni bi moo di Abdoulaye Maïga, moom mooy nekk jëwriñ ji njëkk ji nga xam ne mooy jaare li nga xam ne moo di intérim bi, ginnaaw bi nga xamante ni bi nag moo di Joël Maïga mi nga xam ne moo nekkoon premier ministre bu foofee ca nguurug Calawle ga.
Dafa daal di am jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaramam. Daanaka mu ngi daal di tëdd lu yàgg a ngi nii, lu ëpp 10 fan ñu hospitalisé ko. Ñu ngi wax ne daa am AVC wala mu am tawat joo xam ne dafa daal nekk cardiaque, nekk loo xamante ne bi tax na moom mi nga xam ne moo nekkoon jëwriñ joroon administration ak ñi nga xamante ne bi moo di porte-parole gouvernement bi, maa yoroon seen kàddu lu ko dal décembre 2021 ba léegi, ñu def ko moom premier ministre di colonel Abdoulaye Maïga. Kenya, li nga xam ne moo jëm si palum njiitu réew ma foofee nekk, ki nga xamante ne bii moo di Raila Odinga, ba léegi nangoogu li nga xam ne moo tukkee ca résultat ya. Daan nay defaat beneen recours di ñetteel bi yoon bii la yoon nag moom si boppam moo daal di demal boppam fi nga xamante ne bii moo di këru àttekaay bu kawe ba ngir daal di ñaxtu li nga xamante ne bii moo di wàllum ni élection yi tëddee ak ki nga xamante ni moom lañu jox résultat ya ni moo daal di gagné. Mbir nag mu ngi daal di xewe foofe ca Milan Malinama ca yoonu Kenya la, ak taxawaay yi nga xamante ne bi ànd na ci ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo di way ñi koy jàppal tànk ci wàllum politique bi la yoon it si teewaayu mboolem taskatu xibaar yu réewum ca Kenya. Foofee ci xibaar yi bi ci réew yi la ñuy yëkkatee jotaay bi la xibaar. Jaajëfal leen mbokk yi ci teewlu bi. Beneen jotaay 19h45 la doon ci kàllaamay nasaraan ak soxna Aw Diop seen neskis la total di wéy nekk Cheikh Hassana Fall. Xibaar yi di wéy di si www.emedia.sn.